Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xam naa ni namoon ngeen ma, mais maa leen raw. Tey nag dañoo dalal kenn koo xam ne ci kër gi la bokk. Elle n'est plus à présenter dans le milieu médiatique du Sénégal. Animatrice la, taalibe Sëñ Saaliw la, nekk ndaanaan ci nga xam ne mi ngi ciy bay waaram. Dañ koo fekk si fii tey pour waxtaan ak moom. Waxtaan bi nag dafa am lu ko undu, ay révélation wala ay information yi nga xam ne jug na fan yi jëm ci moom, ci divorce bi nga xam ne ñi ngi koy wax jëmale ko ci moom, te mariage am bi bi mu amee yàggul. Gis ngeen, gisoon ngeen ko suñu site bi. Donc tey dañ koo dalal pour mu ñëw leeral ci ay points, ndax divorce sax nag du diable, c'est pas diable, mais wax ja ca am mu nekk ca biir, mais dañ koo bett ak góor moo tax jëkkëram bàyyi ko. Mu nekk wax joo xam ne jib na. Moom ndeyu mbi gi tey lañ dalal pour mu toog waxtaan ak ñun, leeral lépp, indi point yu leer yépp ci loolu. Amina, maa ngi lay nuyu.
Asi, maa ngi lay nuyu, sama xarit, sama njëkke, chéri Mao Cissé, madame Cissé Diakha Cissé Madamel, maa ngi lay fay, di nuyu internet yi ñuy seetaan yépp partout dans le monde, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu bëgg di topp chaque jour suñu ay affaire, lu ñu wax ci ñun ak lu ñu waxul ci ñun ñëpp, ñu bàyyi seen yitte di ko seetaan. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, macha Allah. Fas yéene répondre question Asi rek. Dañ ne woon duñ ci ñëw parce que mënoo chaque jour di détail. Liggéey télé rek dafa doy coono, waxuma laak nga bëgg liggéey télévision pour bégal nit ñi, boo paree bëgg nag di démentir yeneen yi nga xamante ne ñoom dañ ko def exprès pour arrêter sa carrière war a tardeel la. Mais du ñàkk tamit ay temps tamit leeral mënta ñàkk, rawatina boo njabootee nga jur sa ay doom. Kon am na yoo xam ne buñ tegoo ci sa ndoddu, donte ñun Yàlla moo ñu bindee ñu siiw, te ku bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor, ay nit yu am tur lañ, defuñu ko suñu bopp, suñu destin la. Kon nag su ñu tegee dara ci suñu ay ndodd, ñu am suñu doom yoo xam ne ëllëg dañuy màgg am seeni jabar, te xam nga ne jëkkër ak jabar fu ñu nekk xuloo du ñàkk, te fu xuloo am ñu xas la. Kon am na yoo xam ne boo nekkee yaayu jàmbur ñu teg ko ci sa ndodd, bu fekkee ne dëggantaan mën nga cee wax, wax ci mu gën a leer ci say soppe, waaye tamit setal say ay deru doom. Kon li ma Asi madame Cissé war a laaj tey, incha Allah yi ma ci mën a tontu yépp, bu soobee Yàlla dinaa ko tontu.
La première question mooy: Amina dafa divorcé ou pas? Parce que mariage bi yàggul.
Waa, divorcé naa y a presque, parce que sama mariage durewul. Liñ naan suñ borom jël na nit mu ëmb 9 weer, bés ñëw muy xalaat nàmpal doomam, doom ji juddu dee, wala yow nga wasin rek daal di dem. Kon affaire sëy affaire Yàlla la, ndax man mi préparé sama mariage, def xew bu rëyee noonu, franchement nopp sama jëkkër ba dof, doon ñaan Yàlla may ma jëkkër ju baax, mu may ma ku baax. May nuyu famille, toute la famille Diouf de passage, Mouhamed Diouf ak ay mbokkam ak ñëpp, bàyyiwuma kenn, famille maa ngi leen di nuyu de passage. Yàlla dogalee ko noonu, mënuma ci dara, ndax sëy moom doo jooy pour Yàlla may la ko, waaye tamit bu waree tasit doo jooy pour suñ borom tëye ko. Ndogal la dal na ci sama kaw, neexuma, aw ma dara lu ma neex. Moo tax au début ma ne leen bugguma ci détail, ndax mënoo ñàkk sa jëkkër ba pare continuer bëgg a yore sa làmmiñ di wax. Ba tax na noonu la ko Yàlla tuddee. Dama amoon jëkkër di wuyoo madame Diouf, sëy bi durewul dara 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 dara.
Amina, tuuti benn point rek. Lan c'est quoi le problème avec ak Amina et le mariage?
Xam nga, le problème de mariage mi ngi mel ni ngay ñaan chaque jour bëgg a dem Màkka. Xam Màkka ñëpp, képp kuy jullit bëgg nga dem Màkka, mais gis nga ba bousculade bi amee, ña des Màkka ñëwuñ. Souvent da ngay ñaan loo xam ne Yàlla na gën ci ñun. Jëkkër am na ñoo xamante ne noonu la mel ci góor ñi, am na ñoo amul chance su jabar, parce que dañuy wax naan jigéen bu tollee ci ndaw na denc silibam, na denc yéreem, na denc lépp lu ko takk, ndax mën nga ànd ak ku la bëgg jotul ci yow, jot ci sa morso yàq la ba doo sëy fenn. Mën nañ la yàq dëj la ba jugta la, mën nañ la def loo xamante ne nii koo am mu dem. Mën nañ ko def ku góor ki, mën nañ ko def ku jigéen ki. Comme quoi que ndogalu Yàlla tamit mën na ci nekk. Yàlla moo naan namm naa diggante bii, waaye du yàgg. Yàlla moo naan namm naa diggante bii, mais day yàgg, ndax nit a ngi fi di ñaan baat 10 ans dem tribunal te ba tey kenn mënu koo fase. Kon bu ñu Yàlla tegee ñu nit ci natt yooyu, wax dëgg fa Yàlla dañu koy muñ.
Su ma la déggee, tu le prends avec philosophie, maanaam lu sa yaa ngi koy gérer quoi.
Bien sûr.
Bi yàggul mu def tolle, macha Allah, or yi bëri, xaalis bi bëri, teraanga bi bëri, Youssou Ndour ñëw, def naa këram sax lañ la mayee woon. Donc loolu yëpp après yow boo toogee nga xool def marche arrière tuuti. Affaire boobu jeex, tu te dis que ni man. Voilà, yaa ngi koy.
Dëgg la, dañ koy jël ak waa metti na nag torop, parce que jëkkër joo xam ne mosuloo koo gis, ah nga amoon yaakaar ndax.
Kon consommé woo mariage?
Ba tey gisuma sama jëkkër. Ba tey sama jëkkër, c'est que dañ mën a wax rek di wax, mais man sama jëkkër mosuñu gisante ci àddina. Ay sëram laa xam, ma am ci sëram yu cofeel, ñu présenté ma seen frère. Seen frère di nit koo xam ne macha Allah, il est adorable, ku ko gis bëgg ko.
Waaw, loolu kon lan moo ko war a tas?
Kenn xamul, nañuy bàyyi lépp ci loxo Yàlla, parce que man musuma gis sama jëkkër. Sama jëkkër ba ma takkee, doo xam lan moo ko téyee sax ba mënul ñëw pour consommer mariage am.
Su ma la déggee, loxo jubu ci.
Dañuy bàyyi lépp ci loxo Yàlla, parce que waxoon naa ko fi, boo taxawee ne loxo la fekk mu nekk yëfu Yàlla, di nga am bàkkaar, te bàkkaar xajul ci bàmmeel, te ñun ñëpp xamuñ kañ lañ fiy jóge, te àddina jeexagul, mais dafa naqadi. Man mosuma gis sama jëkkër. Li ma naan nit boo ko bëggee da nga koy nopp. Man sama xarit yi ma présenté sama seen frère, ñoom laa nopp. Ba tax na seen frère ba ma ñëwee ànd ak moom it, mu nekk nit koo xam ne muy Mohamed Diouf bi ma doon sëyal, ma koy nuy de passage, nit bu baax la. Man du ma gërëm kenn pour ragal. Man lu may wax day ne ci man, ndax sénégalais yi xam nañ ma, je suis pas false. Moo tax sëy bi xaw ma lan moo ko tas. Ànd nañ wax dëgg fa Yàlla ni ñu war a àndee, mu bëgg jabaram lool, jabaram law raw ko tamit. Te waxuma tamit pour nit ñi dimbale ma pour defaraat, parce que boo waxee dañ naan Amina mi ngi wootee waa wallu. Non, mënoo ko bañ, parce que koo xam ne dalaa teral, ngay wut jëkkër mu takk la, yow it ngay wut jabar mu sëyal la, mënu leen bañante. Surtout moom macha Allah, ku sañoon mu nekk sa jëkkër, ndax ci famille bu baax la bokk. Sëy du xaalis, parce que xaalis dañ ko fiy bàyyi, waaye sëy da di àndal ak nit ku am valeur, nit ku jara àndal. Te moom macha Allah ci famille bu baax la bokk. Ma amoon yéene sëyal ko, moom it mu amoon yéene téyal ma, téye ma, ndax amoon nañ ay projet, man ak moom amoon nañ ay projet yu baree baree bari, mais nii la ko Yàlla tuddee. Franchement moom sax jaaxal na ko. Bu nit ñi waxee ku ko woo laaj ko, mu ne la man xaw ma lu xew. Kon dañuy jël yépp teg ko ci loxo Yàlla, waaw.
Ñu jël yëpp teg ko ci loxo Yàlla, mais divorce, comme ni ma ko waxee ci introduction bi, c'est pas du fin en soi quoi, du lu metti. Mais nag divorce yi bu amee, wax yi ñuy wax ci biir, loolooy metti nit ki dund divorce bi. Ndax Amina, ku ko xam xam ne fulla ji bëri na, fayda ji bëri na, te mi ngi nekk ci lu ko war. Ab taalibe murid la, macha Allah. Donc am na yu bëri yoo xam ne bu ñu ko waxee teg ko ci deram, day jaaxal nit ñi, nañ ne ah, loolu de xamuñu ko ci moom. Donc ba tax na nag DK TV tey daf ko dalal pour mu wax ci point boobu, parce que divorce bi sax ñoruñu, ndax ku nekk sëy am na, divorce am na, mais lu ñu wax ne moo tax mu divorcé, nee na jëkkër ji mosu koo gis, ñoom ñaar gisante wuñ ba tey, conseil wuñ mariage am. Te Poté dañ ne dañ laa bett ak góor moo tax ñu fase la.
Ah, loolu dama ko bëgg a tegalaat ki ko wax mu déglu ko, parce que sama avocat mi ngi ciy liggéey, parce que bu fekkee ne yow li ngay def muy milieu journaliste, xam nga li ci yoon wax, diffamation dafa xaw a doy waar. Te buñ la accusé mu nekk loo xamante ne rëy na, même bu dee dëgg la sax, demal ci yoon. Sàkkantuma ak accusation boo xam ne dara du ci dëgg. Franchement moo tax li xale bu jigéen bi wax moom laa la bëgg a tegal léegi.
Bi ñu déggee ni sëyam dafa daal di tas, du leen bett benn yoon. Te it moom it, comme ni ñu koy defee saa su ne, dañu rek daal di xamle rek ne jëkkëram da koy jiin yeeñ yoo xam ne nii bëggul woon benn yoon di ko gis ci jabaram. Wara tamit ba mu xëy rek daal di koy may baat, moo xam mu bett ko wala mu bañ koo bett. Li ñuy wax nag moom Amina Poté ba tey toogagul dëggal ko, waaye de sûr c'est sûr lañ leen di waxee ni Amina Poté sëyam boobee daal di nay tas.
Loolu mu wax noonu, xëy na moom loolu la xam, ndax nit du génne lu rëy ci gémmiñam te xamu ko. Man xaw ma même boo amul jëkkër, xaw ma taxawaalu célibataire laa wax. Bu ma ko nekkee, boo gisee farantu sax yomb ma, bu ñuy doxal ba ñàkk fayda nar a ñëw, boo moytu dinañ tàqali ko. Kon loolu bu ñu ko waxee, dañ leen a yónni, parce que macha Allah maa ngi gis ci biir wax ji lim révélé dafa bari, ndax mi ngi naan Amina bu toogee ci télé bi day xaste. Man ay thème laay def. Ñuy bett mooy koo xamante ne franchement sa jëkkër gis na la ba pare. Man duma jigéen bu ñuy bett, ndax maa ngi ma xam nga taxawaalu li koy indi mooy bu la Yàlla joxul bopp mën nga taxawaalu, parce que ñiy taxawaalu mënuñ leen a ŋàññi. Mais man soxlawuma daraay mbedd.
Soxlawuma daraay mbedd. Man sama jëkkër moo ma jël, ma nekk xale bu ndaw, perdi wu ma. Bu fekkee ne perdi woo ba góor war laa manqué nga di ko wëri, kenn du la bett. Man perdi wu ma. Man mën naa muñ sama jëkkër mu tukki 10 ans, ma toog di ko xaar. Man awma boobu problème parce que je suis pas perdue. Duma nit buy seeti góor. Li ma ne woon, su ma defee entretien bi, je pèse bien mes mots. Man je suis pas guine, du ma naan alcool. Man xaw ma xetu seneebar yi, drogue musuma ko teg bët. Man lii xale yi di waxal nit ñi, man nekkuma ci. Te société bi mi ngi yàqu ndax ñi ngi waxal nit loo xam ne newu ci. Ndax man franchement ci cas yooyu mënuma ci nekk, ndax man ba ma juddoo ba tey xàmmee, à l'âge de 14 ans laa tàmbalee liggéey.